Jimi kaay, Jimi kaay, Jimi kaay, jege si, jege si. Mani li ma mën a wax bariwul. Aziz sama xewle di sunu mag, barke Serigne Bamba Mbacké. Jimi ngay di ko tëgg bis la mag. Yàlla xam na ni ba ma ñëw yàgg na, yow ba ngay dugg ci Yàlla ma fekk ci ginnaaw, waaye moom suma mag la, suma xarit la. Ma lay ñaanal jàmm, Yàlla defal la jàmm. Aziz, di la wax ni kontaan naa. Dañu ñëwoon rek sax pour nga gis ñu rek, barke Serigne Bamba Mbacké. Ana caadi, ana caadi, ana caadi, ana caadi fi gën a bëgg yaayam? Kuy sa caadi yaay ne wooy, kuy sa caadi yaay ne wooy. Mbàkke ko rataxul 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 muy sa ñëpp sa uuma sa uuma. Ana taalibe Serigne Babacar Sy, ana taalibe Serigne Babacar Sy su ma daanu daanu asa. Samba Diarra kontaan nañu. Léegi nag na ñëpp toog.
Jaajëf Samba. Léegi nag na ñëpp toog su ko defee.
Léegi na ñëpp toog nag. Ah, na ñëpp toog nag, ñu daal di dem ak ceebu jën ak baara mbay. Fii daal di neex.
Na ñëpp toog.
Ayca. Ramana dama tey dama dama xuran ran ran.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Moo waral teewaay bi fii?
Waaw, li waral teewaay bi nag, yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Aziz sunu mag la, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ni waaw, ba muy nekk ci aar yàgg na. Donc bu defee lu mel nii rafet na, ku ci mel ni Samba Diarra Mbaye ñëw. Yeah, c'est ça.
Saa yi bës bi yaa ko yor, macha Allah. Gars yi naan Samba am Samba indi Samba, Samba lan la?
Loolu la gars yi wax, du dara, Yàlla la rek. Xam nga damay faral di wax naan Yàlla mooy xool la ko neex rek mu def ko, te sunu borom moo sopp ci sunu jëmm yi loo xam ni mooy loolu. Fu ñu nekk rek doomu aadama yi da ngay gis ñu ñuy accueillir, ñu ñu bëggee. Donc loolu nag ndimbalu sunu borom la. Waaw, may kontaan ci ñëpp. Yeah.
Samba fan lay créer? Gars yi nee nañ fan nga Samba di créer ba gis na say taasu bu génnee say affaire yëpp, xale di ko challenge, di ko TikTok, macha Allah. Loolu lan la?
Waaw, xam nga aar moom dafa nekk loo xam ne boo ci tolloo rek def ko. Waaw, te ñun ay xale lañu, ah, stress bi bëreegul, donc bu ñu xalaatee rek war na ñuy xalaat, ndax nag xel du jariñ lu dul xalaat. Waaw, loolu moo tax ñuy créer, xam nga, ngir nga ñi nga xam ne ñoo bëgg Samba Diarra Mbaye di kontaan. Yeah, c'est ça.
Mais Samba, 2022 bi génn nañ ci, dugg nañ ci 2023, lan lañ mën a xaar Samba?
Waaw, lu bees tàq rek. Samba Diarra Mbaye moom ñëpp xam nañ ko ak lu bees tàq. Ah, ñu ngi waajal benn morceau boo xam ne dina ànd ak vidéo. Donc morceau bi pare na, vidéo bi la ñuy xaar. Donc pour sénégalais yëpp ak soppe yëpp kontaan ci. Donc na ko ñëpp xaar ci 2023 bi. Ah, ñu saafante. Waaw, ma jox leen cadeau.
Merci beaucoup.
Comme derrière.
Rek nee naa la sànq ba léegi, macha Allah, ndaanaan yaa ngi ñëw benn par benn. Ñu toog ak Bagaye Mbaye, macha Allah, doomu Pikine. Moom yaakaar naa kenn du ko laaj lan moo waral mu ñëw ci li nga xam te ne mooy programme bi. Bagaye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi sant Yàlla bu wér. Waaw, comme li nga wax rek, lu war a nekk la. C'est parce que Aziz sama frère la, dañuy gis à chaque fois bu ma organiser day ñëw jàpp ci. Donc bisam rek la am, comme bisam bii la am nag, nit amul lu dul bisam. Moo waral ma bàyyi lépp comme ni ko doomu Pikine yëpp defee, doomu banlieue yëpp defee, ñëw teewal ko. Mais man Aziz, Yàlla dafa dogal moom moo ma bëggal boppam, muy suma xarit, nekk nit ku baax. Donc nag bu amee bis, sama wareef mooy lii, ma ñëw teewee ko. Yeah.
Mu nekk fecckat en même temps, gis nañ ni léegi boole na ci way bi, boole na ci li nga xamante ne si mooy acteur bi. Loolu yow ndaka nga ko gisee ak lan nga am loo ciy doole?
Waaw, mais noonu la, yi mu boole yëpp sorante wuñu. Ah, mën naa nekk te boo doonee ndaw di liggéey, donc nga gis que ne liggéey bi war nga koo liggéey, mën nga ko te di ko def, donc da nga ciy dem ba jeex. Te Aziz noonu la demee, doomu banlieue la, ah, jàmbaar la war a doon, ndax fii ay jàmbaar ñoo fi dëkk. Donc li ma koy wax rek mooy na gën a góorgóorlu, gën a foncé, Te xam ne affaire yi moom kenn moomu ko, te liggéeyal na boppam ginnaaw Yàlla. Lu tax ñu naan Aziz Dabala bu rombee ñu ne mi ngi nii. Yeah.
Ñu gis ni 2022 bi, macha Allah, Pagaye ruq nga ko ba mu nooy, mais 2023 bi lan lañ mën a xaar ci Pagaye Mbaye lu bees?
Waaw, 2023 bi dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim. Donc ñu ngi ñaan Yàlla ñu génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Yeneen yi ci topp ñu dugg ci comme noonu rek, génn ceeg alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla defal ñu fanu gudd ak wér ak wérle. Mais daal nañu xaar 2023. Incha Allah, fas yéene ma maye dara, dañu koy tàngal ba mu tàng.
Boo ci defee ni nga def 2022 moom ba tamit nag Pekaay du la jël si.
Damay gën a aj niveau bi, c'est parce que nag lu mu tàng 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 dama koy teg ci gaz bi mu gën a tàng. Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Kontaan ci yow, di wax ne yàlla na Yàlla dolli jàmm. Merci beaucoup. Yeah.
Yes, E, E. Yes, E, Ali, Ali, yes.